Merci. Kon baa ma tontu ñetti.
Donc pour le moment ñu tontu ci Trois yooyu après.
Voilà, kon maa ngi njëkk a tontu wàll bu Seneweb ci li nga xamante ni moom la ma laaj léegi nii, jëm ci question ban la, un an de pouvoir bu nga xamante ne mooy tandem Diomaye ak Sonko. Ku ne xam na ni un an yàggul, mais am na ay réformes yoo xamante ni jot nañ ko fi def. Li ëpp solo mooy yéene bi ñu am pour que joyante li nga xam mooy yàqu-yàqu yi. Mooy déjà ci un an bi wax nañ Sénégal yi dëgg goo xamante ni doon nañ ko nëbb askan wi. Ci un an bi gis na ni dund gi wàññi ko na fi, lu mu tuuti tuuti wàññi ko na fi. Ci un an bi gis na ni aussi justice bi nga xamante ñu si baree ba doon nañ ko ŋàññi ci man yenn kàddu yoo xam bu ma ko waxee ñu yóbbu ma maanaam instruction, boo ko nit waxee ñu yóbbu la flagrant délit. Kon jàpp naa ni ci un an bi ñoom ñi ngi ci yoon bi nga xamante nii yoon bu baax la. Un an nag boo xoolee yàggul, waaye li ëpp solo mooy idées yi ak projets yi ñu teg pour joyante réew mi ñi ngi ci. Kon jàpp naa ni un an la boo xamante ni bu am solo la, te liñ si doon seen tamit amagoon nañ ko si. Li nga xamante ni mooy sa laaj jëm ci boycott opposition bi nga xamante ñoom ñu ngi koy def ci Assemblée nationale ngir bu fa premier ministre day ñëw. Wax naa léegi samay wax may la 2018 2019, Ousmane Sonko bi mu nekkee député Assemblée nationale bokk ci opposition bi, bu dee jël kaddu pouvoir bii nga xam mooy opposition bi tey bëgg a boycotté, dañ ko boyoon côté génn salle bi. Image bi ñëpp gis nañ ko, fa la ma fekk. Kon boycott boobu ñoom yàgg nañ ko jëm def jëme ko ci en dehors Ousmane Sonko. Moom jëmmi Ousmane Sonko moo leen dérange, parce que ni Ousmane Sonko waxe woon nii, am na ci ay xar kanam yu nekk Assemblée nationale yoo xam ne bëgguñoo jàkkaarloo ñoom, parce que ak leer bu jàkkaarloo ak leneen da ngay fay. Loolu moo tax xëy na peut-être que ñu jàpp ni comme Ousmane Sonko ñoom am nañ faiblesse ci moom, ba bu ñu jàkkaarloo ak moom bu leen di wax lam leen di wax dëgg lay doon te duñ ko man, ñu boycotté bañ a fekk travaux yi. Moo tax ñu bëgg a def li nga xamante ni mooy seen boycott boobu noonu. Mais boycott boobu noonu amulul njariñ askan wi sax. Ñi nga xam ñooy majorité bi, question yi ñuy laaj bu ñu ko laajee premier ministre bu ko tontoo tontu ko, après Sénégal mën a avancer. Amul benn njariñ boo xamante ni tey dana ko def, te lan leen faloon pour askan wi sant nañ woon loolu. Li ëpp solo mooy benn opposition boo mas a gis mu jóg ni day dem si soxla askan wi, yóbbu alalam wala yóbbu salaire am, amul. Télévision yi ngay dégg ak di fay ay nit, ay chroniqueurs ñuy wax loo xamante ni dara du si dëgg. Loolu rek la fi nekk. Li nga xamante ni moom nga jëm ci sa laaj bi jëm ci mbirum parti bi, récépissé parti, ñun dañu am ambition jiite réew mi en tant que doomu daara. Bu leen fàtt ni man candidat laa woon boo xamante ni Macky Sall moom ma baare, moo tee dem ma élection. Sama ambition ci réew mi passé na député, mais sama ambition ci réew mi du Cheikh Abdou Bara Dolly rek dafa bëgg nekk député wala bëgg nekk président ba du liggéeyal Sénégal. Liggéeyal Sénégal mën nga ko def du bokk ci parti. Sama tournée bi ma tourné woon, dem naa pour seeti, dem naa pour wëri, daju naa fa xéewal yoo xamante ni am nañ yéene ay nit, ay partenaires yoo xamante ni par nañu ñëw pour liggéey Sénégal, mais dañu leen di copte waxtaan ak ñoom ñu liggéey Sénégal. Jokkoo naa si ak kilifa yi, du yàgg si kanam incha Allah ñooñu dana ñëw pour liggéey réew mi. Liggéey bi ñuy liggéey mooy yi jëm ci lépp loo xamante ni dañ koy bay Sénégal, moom la ñuy bay, wut ay surface yoo xamante ni la ñuy bay moom la ñuy dundee, ba pare jàppale jigéen ndaw ñi, financé leen. Léegi lu mel noonu boo ko gisee bitim réew, ñëpp di ko yàkkamti, yow nga nekk doomu daara, Yàlla may la ay connaissance, ubbi la bunt ci baaxu Yàlla ak sëriñ bi, mais boo ko amee sa réew nga ko yéene. Loolu moo tax ma yéene ko Sénégal pour mu développer. Loolu la. Mais xam nga ni man ku ma xam-xam na ni du ma tàppet. Man Ousmane Sonko laay jàppale, moom laa xam, xaw ma keneen. Li am solo rek mooy ay seey parti yooyu bokkuma ci ñoom. Li am solo mooy fi ma jëm xam naa ko, du ma ànd ak tàppet. Ku tàppet ma bala, parce que man saxaalaa ci kaw raay bi lay jaar. Voilà, merci.
Ah.
Man la nan ko Bakary bu Zik FM.
Nan ko Waaw.
Leen nuyu baax. Nee nga doo tàppet. Alors gis nañu bu njëkk dañ doon wax ne justice bi ni muy doxee dafa xaw a jàng, exécutif bi dañ doon teg loxoom. Ñu gis Assemblée nationale ay député di jéem a teg pression le ministre, mu am nu mu waxee ci ginnaaw bi njiitu réew mi itam dëggal loolu ne population bi dañoo war a teg pression le ministre de la justice. Yow en tant que député nga nekkoon législateur, ban commentaire nga si am, ban gis-gis nga si am? Est-ce que dañoo war a teg pression justice? Ndax buñ ko tegee pression, est-ce que li woon woon na?
Waaw, li woon moom woote na.
Maa ngi lay nuyu bu baax Janko, mais li woon woon na, parce que preuve rek mooy nee naa leen léegi am na loo xam ne ku ko masaa wax da ngay dem instruction, te nit bu ko waxee léegi flagrant dañ lay yóbbu. Kon li woon woon na. Maa ngi saluer bu baax courage su ministre de la justice, xam naa ko bu baax, parce que nit bala ngay mën a wax da ngay fekke dara. Man sama membre famille, man jamonooy Ablaye Wade, koo xam dafa puissant woon, amoon doole, jàpp nañ ko, Ousmane Diagne moo nekkoon procureur de la République. Macky Sall jamonoy boobu Ablaye Wade moo nekk président de la République, Ousmane Diagne nekk procureur de la République. Man ma dem seeti Ablaye Wade ci bi mu gënee Serigne Cheikh Saliou fële ci Mbour, wax ak moom. Boobu Cheikh Tidiane Sy moo nekk ministre de la justice. Nit lu muy wax nekk day am ay témoins. Cheikh Tidiane Sy dem Paris, ma dikk ñaa yor intérim bi nekk affaires étrangères. Ablaye Wade ma wax ak moom, mu wax ma dikke ni ko waxal procureur nañu bàyyi diw, Ousmane Diagne mii ni du ko def. Lam bañoon ci Ablaye Wade loolu lay bañ ba léegi. Li mu wax dëgg la si moom, kenn du ko teg pression, mais justice dafay àtte si turu population bi. Pression mooy loo xamante ne danaan def ko fa force, waaye loo xam ne yoon moo la ne da nga ko war a def, loolu da nga ko war a def. Ousmane Diagne ak justice, yoon moo leen wax ni leen rapport Cour des comptes 2019 nee na diw ak diw ak diw ak diw dañoo sàcc xaalisu réew mi, nan leen jàpp, dañ leen war a jàpp. Waaw, justice dafay artiste, dafay dox ci turu askan wi, askan wi ñoo ko soxla. Président Diomaye Faye dafa jiite askan wi, mais ci askan la bokk. Comme la ngay wàcc, da ngay dox ci turu askan wi nag, askan wi li ñu soxla rek moom nga leen war a defal. Mooy askan wi nee nan rapport yi nga xam ne moo épinglé ay nit ñu sàcc seen xaalis, su si nee na nga jàpp ñooñu, looy xaar? Nga jàpp leen. Kon jàpp naa ne tey li Diomaye wax ak li ñu wax Assemblée nationale, li am solo mooy ñun ñëpp maase nañ xam ni justice dafa yeex, ni muy doxee dafa yeex, xam nañ loolu. Mais justice yeex googu muy yeex ni muy doxe ci dëgg lay dox, parce que lépp loo xamante ni da nga ko yàkkamte wala nga gaawlu ko, nga gaawtoo ko, bu boobaa mën ngaa def erreur. Te xam naa ni moom ak li nga xam moom la xam, expérience bi mu am ak bi muy nekk justice, ñun booba ñu ngi si daara ji jàng, ñun yaakaar naa ni moom carrière am ak avenir am du ñu ko jaral mukk muy def loo xamante ni war def, muy moom muy procureur Ndoye bi nga xamante ni ñoo àndoon nekk màkk ci umra bu mujj bi nga xamante ni mooy ci koor gi. Kon jàpp naa ni loolu laa lay toon ci loolu.
Fatima Diame, Feeling Dakar TV. Ñu ngi lay nuyu président, di la jox sa wàccuwaay.
Merci.
Alors ñu ngi dégg sànq ci say ay kàddu nga fësal ne que taxawaay bi nga xam ne le tandem Diomaye Sonko am nañu ko, wala yenn ci ay actes yu ci bëri bokk nga ci ak ñoom gis-gis. Tey ndax bu ñu gisee ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbacké Bara Dolly mi nekkoon parlementaire mu rejoindre gouvernement bi, ndax mën nañu ko xaarandi mu occupé beneen poste boo xam ne du nekk député?
Waaw, xam nga ci kanam xaw ma, mais bu leen fàtte ni maanaam 2 at ci ginnaaw, mais maag Ousmane Sonko ñoo àndoon, sama oto lan doon campagne. Bu leen fàtte loolu. Bu leen fàtte ni maanaam Ousmane Sonko lim nekkul candidat moo tax ma jàppale beneen candidat. Bu leen fàtte loolu. Ousmane Sonko bu nekkoon candidat élection présidentielle moom lay jàppale, parce que loolu laa waxoon na moom si kaso bi, sama wax du dañ. Te décision bi ma jël nii am nañu bokk Pastef ñoo xamante ni wax naa seeg ñoom avant ma koy jël, mais teewul bu lépp jàllee ñoom yàlla jox leen réew mi, ma àndoon na ñoom gën leen a xam dëggu gi nekk si ñoom ak jub gi nekk si ñoom. Mais bu ma ànd ak ñoom jàppale leen, nan nga bëgg ma def ko? Damay ànd ak ñi nga xam ñoo sàccoon xaalis réew mi tey ñu opposé, ma ànd ak ñoom, te bi nekkee si nguur gi 12 at àndu woon ak ñoom ci maanaam yenu maanaa ak ànd sa xel. Macky Sall dana fi nekk 12 at, ma xeex ko ba dugg si kaso, nangu samay kër, tëj sama entreprise, ànduma ak ñoom. Tey ñoom ñu nekk opposition, ma dem ànd ak ñoom si opposition bi di xeex ñi nga xam ñoo nekk samay xarit. Est-ce que loolu yenn na maanaa? Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Leer na, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Mamadou Bocoum, journaliste Dakar Presse. Sëñ bi, dama la bëggoon poser rek ñaari question.